Bandulu nekk ab dëkk bu nekk ci biir commune bu Ndiaffate, 20 kilomètre ak ñetti dox diggam ak Kaolack. Askan wi fa yeewoo, lu ñuy dund ci ay jafe-jafe jéggi na dayoo, ba tax na askan wi ne état bu Sénégal da leen beddi ba noppi fàtte leen.
Dëkk bi yàgg nañ ko xeex itam. Ñun xale yi dëkk bi, toujours lépp loo xamante ne nii def nañ ko fii, ñun la. État bi fu mu waroon taxawee normalement, taxawee ñu woon foofu. Ñun tey jii nii ci askan wi lañ bokk, ñun sénégalais lañ. Bépp sénégalais lu muy def, ñun dañ koy def. Benn carte d'identité moom mooy woote, te ñun dañuy woote élection mairie, dañuy woote élection législative, dañuy woote élection présidentielle. Te fii képp ku fi falu, ñun ñoo la fal. Waaye ñun daal, ñun dafa mel ni ñun bokkuñu ci réew mi, ñun dafa mel ni ñun bokkuñu ci Sénégal. Ñun ñenn yi daa dem ñu métti. Xam nga lii, kenn ku nekk boo gisee tey luy daw ci Sénégal, dégg nga, nga ñëw tey gis lii, da lay leer ne lii vraiment, xoolal fuñ ko teg. Man fuñ ko teg, man foofu moo ma jaaxal, parce que lii nii tey Sinthiou war na fi weesu. Du courant, du ndox, du école. École bii nii sax, lii nii sax, ñun ñoo ko débrouillé. Lii yoon la, lii ay saket ñoo fi nekkoon, ay saket. Waaye ñun ñooy nawet suñu nawet ba pare, ñuy dajale kenn ku nekk ñii 100 francs, leneen luñ mën a def suñu doole, ñu ñëw def ko suñu doole, dégg nga, ñu ñëw fii. Vraiment lii, Macky Sall nañu gestu. Ñun Macky Sall gannaaw yëguñu ñun Macky Sall ñoo ko fal, ñoo ko fal. Vraiment Macky Sall président, lii xoolal, xem naa ci mairie, xem naa ci ministre, xem naa ci député. Lii Macky Sall dong moo ko war a faj.
ASC bi nga xam ne moo nekk ci biir dëkk bi di liggéey liggéey bu am solo boobu ak léegi, lépp loo xam ne am na ci biir dëkk bi, ASC bi moom moo ko fa amal. Ba tax na ñu ngi sakku ci gouvernement bi wala ci autorité locale yi ñu daal di leen jàppale, ndax ASC bi am na benn tool boo xam ne toll na ci 4 hectare te ñoom ñoo ko moomal seeni bopp.
Problème financement bi ñu koy dégg, mais amuñu foo xam ne maanaam bu ñu war a soutenir, maanaam am yoo xam ne fi mu war a jaar ba def ko, parce que dem nañ déposer au niveau mairie, mais ba léegi amuñ benn financement, amuñ benn formation boo xam ne war nañ ko def si dëkk bi. Lépp loo gis si dëkk bi, ASC bi moo ko defar: école bi, mosquée bi ak yeneen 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 si dëkk bi, jumaa ji, teen yi, yëpp ASC bi moo ko defar. Dañu liggéey nawet di bu ñu jaayee di def ci dëkk bi. Lépp la ñu defar ci dëkk bi, amuñ benn état bu ñu jàppale.
Ngir am wér gu yaram gu doy, naan ndox bu sell da cee am solo. Waaye ca Sinthiou Bandulu ñoom dey depuis 1934 ba léegi ci ndoxum teen yile la ñuy naan.
Ndox amul, mosuñ am ndox depuis 1934 ba tey. Si ay teen la ñuy naan, gas ay teen yoo xamante ne am na ay teen yoo xamante ne sax ba tey ciment sax amuñ ko, ay bant lañ ci kii couvre ko noonu di si root. Amuñ benn ndox bu set, amuñu courant, amuñu dara.
Lu la fa yeewoo doomu aadama jege na lu toll ci 500, waaye 100 boo jël ñetti ñi ñoo ca jàng. La ko waral moom mooy ñàkkum école. Mennum école kott moo fa am, waa dëkk ba ñoo dajale seeni dërëm daal di ko fa amal, te ba jamono Yàlla tey ji école bi amul toilette.
École boo gisee tamit, may wax ne tamit boo gisee lii yëpp am tamit, njàng amul, parce que école amul. École ay xale ñooy jàng, tekki ëllëg mun a développé dëkk. Kon njàng mi tamit jafe-jafe jafe-jafe googu ci loolu nga ñu fekk nii, ci loolu la ñuy métti, loolu la ñuy ñaxallu ba ñu jublu ci maanaam di dajale suñuy 2 dërëm, suñuy 3 dërëm, di tabax ay école di kii, parce que ay mbaar lañ doon def. Fu mu toll nii loolu coono la, ngelaw bi ak kii, ñuy dajale suñuy alal di tabax ay école pour suñu xale yi mun a jàng.
Programme bi ñu duppee programme électrification rurale, ñoom de dañoo jàpp ne dafa am kumba bu am ndey, ndax dëkk yi nga xam ne ñoo leen wër ñëpp taal nañ leen ba des ñoom seeni dëkk.
Courant ta samp nañ ko ci commune bi presque ba wóor na suñ dëkk mu ngi taxaw benn place, courant dugg fa. Ndox tiwo romb na sax ci biir dëkk bi, génne wuñ ko sax, dara amu fi loo xamante ne daal ci autorité la jóge.
Ngir jot tamit ci pajum gu mucc ayib, jafe-jafe bu rëy la fee ca Sinthiou Bandulu. Ñi nga xam ne ñoo nekk soxna yi fa yeewoo ne état bu Sénégal na leen jàppale ñu am fu ñu faju, ndax saa yu ñu demee ba soxlaa faju dañuy dox ay kilomètres yi kilomètres doog a faju. Yenn saa yi sax jigéen ñi nga xam ne dañoo wonn lor dañuy am ay jafe-jafe.
Am nañ fi jafe-jafe, waaye lu ñu gën a soxal moom hôpital bi ak école bi moo ñu gën a soxal, ndax gune moom balaa ngay mun a liggéey si hôpital il faut nga jàng xam li ngay liggéey nga mun a liggéey si hôpital bi. Loolu nag mooy suñu jafe-jafe. Dañuy ñaan nag Amuñu doole, amuñu kattan, waaye dañu bëgg ko am doole ñu topp si moom mu jàppale ñu te Yàlla tax. Waaw, loolu la ñuy ñaan Macky Sall mu jàppale ñu ci. Loolu mooy suñu jafe-jafe.
Tailleur yi nga xam ne dañoo fekk baax ci dëkk bile dañuy jóg dem ba ci diwaan bu Ndakaaru ngir daani fa seeni doole. Ñoom nag ñu ngi sàkku courant bi mu daal di ñëw ci nu mu gën a gaawee, ndax dina leen mën a jàppale.
Amoon courant moo ñu gënal, parce que boo gisee ñuy dem fii ba Ndakaaru, ñàkk am courant la. Buñ ko fi amoon, ñuy liggéey fii di wàcc suñ kër moo ñu gënal, parce que courant buñ ko amoon mën nañu defal lu bëri, parce que kii nii boulangerie la, mën na ci samp four boulangerie, loolu yëpp mu ngi si. En même temps ndox mi tam soxla nañ ko, mais courant bi daal moo ñu gën a soxal, parce que courant buñ ko amee dinañ ci mën a liggéey lu bëri. Te boo xoolee jeunesse yu bëri ñu ngi fi, amuñu métier. Ci lu bëri mën nañ ci yëngu ci courant bi. Loolu daal la ñuy ñaan ki jiitu réew mi mu jàppale ñu.
Sanc Bandulu ak dëkk yi ko wër la ñuy dund ci ay jafe-jafe yéeme na. Dara waral lu ko lu dul pont bi nga xam ne dañ koo samp diggante Tawambudaay ak Sanc Bandulu. Pont bi gilee moo waral ndoxum géej gi bu daan ñëw da daan romb, waaye jamono yi ñu toll nii pont bi moo baare ndox mi, ba tax na ndoxum xorom si dafay walangaan di dem seen biir tool yi, yàqate seeni tool yi. Waaye yemu ci loolu, la fa dee ci ay garab ci 3 at yu weesu kenn mënu laa wax nu mu toll.
Parce que xorom bi mu ngi ñu sonal lool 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 lool. Garab yi ngay gis nii sax, loolu moo ko waral. Te li waral loolu yëpp mooy pont bi nga xam ne moom lañ def fii, baare ko fii, yàq suñ tool yëpp, amatuñ fu ñu béy, amatuñ dara. Instant yi nii jafe-jafe bi métti na lool suñ dëkk bi tamit muy lool. Bayatuñ ko, bàyyi nañ ko, tool yu bëri bàyyi nañ ko ngir xorom bi. Loolu am na. Te et puis tamit problème bu ñu am daal bëri na daal. Te ñu ngi mel ni ñun bokkuñu ci commune de Ndiaffate.
Bandulu Tukulóor, Caaxo Coofiyoor, Tawambudaay ak Sanc Bandulu, yile dëkk ñu ngi nekk ci biir commune bu Ndiaffate. Biñ leen lotissé ak léegi njege na lu toll ci 10 at, waaye boobu ak léegi kenn mënu laa wax ni jot naa sama kayitu kër. Ñoom askan yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sinthiou Bandulu ne ñoom de namm nañ dakkal lotissement yile le fekk jotaguñ seeni kayitu kër.